صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Bismillahi rahmaani rahim. Noo ngi fas yéene tàmbali bandab juróom-benneel bi ci xëtum 501. Bandab juróomeel bi mi ngi jeexe woon ci tontal imaam Junaydi ba ñu ko laajee ndax doyloo woo walis kurus. Mu tontu ne leen yoon woo xam ne ci laa jaar ba àgg ci Yàlla, bëgguma tàqalikook moom. Kurus ci boppam du yoonu Yàlla, waaye ak ngànnaay la tey jëfandukaay boo xam ne daf ca daan dimbandikoo ba àgg ci Yàlla. Bon nag war naa am orma ak moom ak teggiin. Lii lépp dafa bëgg nga gën a xam worma ja nga xam ne sëriñ bi doxale woon na ko digganteem ak sëriñ su baax si ko jiitu woon. Li ko waral, sëriñ bi radiyallahu anhu soppi na lu bari ci lim jële woon ci sëriñ si. Daan na def loo xam ne moo ko fi jëkk a def, te lim def lu yees moo gën la fi nekkoon, ndax tarbiya ca la jëkkoon moo doon jox wird sab taalibe rek mu di ko wird. Sëriñ bi bàyyi loolu, def ko muy taxawal màndargay islaam, mooy jiital la Yàlla fonk ak dëkkee tudd Yàlla ak fàttali konte ci Yàlla. Yii la sëriñ bi jiital, soog caa teg wirdi wi. Wirdi wi nag mujj di aji topp gannaaw ba nga xamee ne dafa tolloo woon ak la war a jiitu, yem ak moom ni yaar yuy dox. Taalif yu jëkk ya fi nekkoon ya sëriñ bi doon taalif moo doon dëggal xam-xamu sariya, wéral ko ba mu wér péng. Mu mujj la muy bind di ko taalif moo di wóoral lay dëgg-dëggam yi ñoom xam-xami sariya ya ak melowoo ga melo yu baax ya, ya nga xam ne ku ko melowoo, ku ko gis sant ca woowale melo. Mu daldi bàyyi taalif ca xam-xami kese, mu bàyyi leen muy lu ñu yoonal di la nga xam ne ñépp a ko bokk, ñépp a ca war a aw. Mu daldi teg nag ca seen kaw yéegukaayu soobu ga ca yoon wa jëm ci Yàlla. Loolu nag ña am ak sonne ca seen bopp mu di wattuk sunu boroom nekk ca jub ga ñoo ko mën a am. Lii lépp dafa bëgg doxinu sëriñ bi gën a leer fa yow. Ba mu tolloo fa mu toll, dafa daldi bàyyi taalifi xam-xami kese ya mu daa taalif, di taalif ci lay dëgg-dëgg xam-xam bu am njariñ ak nañu ko war a jëfe, ba yor melow ku yor xam-xam bu am njariñ, ku sóobu ci yoonu Yàlla bu wér. Waa jamono ña ko jiitu woon, seenu jëfante moo doon modaarante ak di yéwénloo ak suul dëgg. Moom nag du modaarante, du yéwénloo, lu neex Yàlla rekk ci lay ne, doonte bakkanam dana ca desit. Ak jëfanteem daal daan na ko def ci kem la sariatu sàkku, muy la sariya bëgg wala la mu bañ. Lii mu wax fóorey Kajoor ja tey xaadi Kajoor ja ma Jaxate Kala weexal na ko, moom ma nga xam ne moo doon nattukaayi woroom xam-xam yu ràññiku ya ci fànn yu bari ak bir yu bari. Ñoom ñépp moo doon seen kilifa. Li lay xamal ne sëriñ bi amul maslaa ak kenn, day wax dëgg gu bir, berelu ko kenn ba ca xaadi Kajoor tey aalimam. Lii ma lay xamal nag, ba ma Jaxate yónnee ci moom ndaw lu tudd Abdullahi Ñaan, ab taalibee ma woon, doon borom muroo ak xel mu jub. Xaadima Jaxate ne ko ci yónni ko ci moom ngir aajo jum am muy yittey àdduna ci moom. Ci lu mel nii sëriñ bi delloo ko delloo gu gàtt gu wér gu amul dara ci maslaa. Jox na ko lu mu man ca la mu doon laaj, la mu ca mënul biral na ko it la ko ko tee man, wax ko ngànt la ci wàqante wu gàtt. Man Sëriñ Basiiru ma ne waa jooji ñuy wax Abdoulahi Ñaan nettali na ma ne sax na fa buntub sëriñ bi lu yàgg te miinul tëju, du ci benn bunt, du bu aalim ni ki ma Jaxate Kala mi nga xam ne moo ëppoon daraja ca sëriñ sa ca waxtu woowee, du ci buur benn diggante Kajoor ak Bawal. Nee na ba ma dajeeg moom ci gannaaw tëju bu yàgg ba, mayuma aajo ju bari ni ki ma fooge woon ko. Ba ma ko jotlee aajo jamu ma yónni woon, daf ma daldi soppi fa saasa, daldi may yewwi. Abdoulahi Ñaan nee na loolu daldi tiis fi man ba mu xam ko ci sama kanam. Nee na sëriñ bi ne ma lii am muy sama wax ju gàtt ji, bu mu la naqari, bul ragal ma Jaxate mi la yónni ngir nga jottali ko sama tontu lii.
Say wax ak sag bëgg ak sag bañ lépp na nekk ngir Yàlla rekk. Soo ko defee, Ma Jaxate mi la yónni du la mere, wala su la xeebee it wala mu mere la, du la wàññi dara. Sama tëju gii ak sama ñàkk féex gii, li ko waral soxla su mat soxla la, soo xam ne moo gën a yittewoo soxla sa àdduna, askanoo wuñu sax, rawante wuñu sax, ngir bokkuñu dara. Waaja nee na bi ma sëriñ bi waxee lii, am na lu ma dugg loo xam ne woyofal na lenn ci li nekkoon fi man. Mu daldi dellu moom ndaw la ci ab sëriñam Ma Jaxate, nettali ko la xew diggam ak sëriñ bi. Amaana nag dafa jort ca lenn njortam soxla sa sëriñ bi nekk ba talul dara, yal na ko Yàlla gërëm. Mu dawal xalaatam moom sëriñ bi ca la koy yëngal, jëme ko ci geneen wet, bëgg mu xam la mu nekk dëgg-dëgg, la nekk ci xolam ak li mu dogu bëgg koo def ba talul dara ak fu mu tàlli jëm. Loolu nag moo tax mu yónnee woon ko bayit wii. Am na ñu wax ne genn wàll bayit wi la ko yónnee, waaye bayit wi moo gën a wóor. Xuqal bukaau ala saadaatin amwaati tabkiil araadi alayhim ka samaawaati. Yeyoof na jooy sang ya nga xam ne deewoon nañu, ndax asamaan daan na leen jooy ak suuf, bon nag jooy leen war na. Xasida gi nag muy taayatu ba nga xam ne tuddoon naa ko lu bari ci bi may toftale doxinu sëriñ bi ak di wax ni mu demee moom sëriñ bi. Loolu nag li tax Ma Jaxate def ko, dafa bëgg a xam man maqaama la sëriñ bi nekk, ndax sëriñ bi dafa sopp nit ñu baax ñooñee te mënula àgg fa ñoom. Su loolu amee, wareef na koo yërëm ngir lépp xolam ànd ak ñu baax ñooñee fi jëkkoon, ñay ahlu tasawuf. Loolu it maqaama la mu kowe, wala sëriñ bi mi ngi bokk ci way farlu ña, ñay sonnal seen bakkan di jéem a dab nit ñooñee, dogoog bindeef yi, bàyyi àddina ak waa àddina ngir bëgg a jot gaa yooyee, mu nekk ca gannaaw gawar yu farlu yooyee ngir bëgg leen a jot fu ñu mën a nekk. Wante fu fi sëriñ bi nekk ci ñaar yii, ñaari kuréel yii, booba sëriñ bi texe na ba noppi. Wante sëriñ bi, ni ki nga xame ko ci sori yitteem ak ni ki mu doone góor ak ni ki mu taxawe ci xàqi jaamu Yàlla, xam nga ne du yées góor yooyee, du nangoo taxaw taxawaay bu yées seenu taxawaay. Ñaari taxawaay ya du taxaw mukk fu leen yées, naka àndaale ci mbëggeel rekk, ànd ak ñàkk taxaw ca la war ci topp. Danga bëgg rekk te yem fi, loolu ngëneel la lu màgg la tey cër bu rëy. Waaye ka nga xam ne dëggal na ak cofeelam, boole koog ak topp ak xeñtu, te mu matal la ko war, matal ay teggiinam ak boroomam, kookee moo gën a mat ngëneel, moo gën a màgg ab cër. Wante loolu lépp ci tawfiiqi Yàlla lañu koy amee, mbaa rekk moo koy maye. Kookee fagaru jëm ci Yàlla moo ëpple ku jëkk ka, moo gën a kawe daraja, ndax kookee fagaru jëm ci Yàlla daal na ko mu yéeg ci ñoom, daal na ko ndimmal. Kookee ku ñu tagg la ci làmmiñu Alxuraan. Yàlla nee na: wallazina amanu wa tabahathum surriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim surriyatihim. Nee na: in tansurullaha yansurkum. Nee na ba tey di leen tagg: faddalallahu almujahidina bi amwalihim wa anfusihim alal qaaxidina darajatan wa kullan wahadallahu alxusna. Mu def yëgg ñi di ko amee ci pas-pasu gëm Yàlla rek, doonte amuñu jëf ju toll ni seen jëfi baay wala seen jëfi maam. Gëm Yàlla nag wax lay doon ju ànd ak jëf. Loolu moom la mboolem boroom xam-xam yi yor sariatu di ñooñ sariya, loolu la ñu wax. Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadiis bu wér, nee na gëm Yàlla 70 la ci sël, la ca gën mooy baatub laa ilaha illallahu, wa ca gën a suufe mooy dindi luy lore ci yoon. Noo xame ci fasale gii borom sariya fasale alayhi salaatu salawaatullahi wa salaamuhu, ne naka gëm Yàlla ay wax la ak ay jëf. Nekk na ci hadiis ba tey kersa bokk na ci gëm Yàlla. Iyaad nee na def na kersa mu bokk ci gëm Yàlla, doonte jikko la sax, ndax jëfandikoo ko moom kersa ci yoonu cosaan ya mu war a am, faw mu soxlawoo jëm ci lu ñu fàggu ak cib xam-xam. Sëriñ ba ñuy wax Xurtubi yu nee na kersa gu ñu fàggu moom la sariya wax ne mi ngi bokk ci liimaan, wante waxul kersa ga nga xam ne bindub Yàlla la. Wax naa man Sëriñ Basiiru Mbàkke lu tee kersa di bokk ci gëm Yàlla, moom kay bokk na ci buntëb matu gëm Yàlla, bokk na ci it li nga xam ne dafa làmboo gëm Yàlla, ngir kersa kay mi ngi bokk ci way taqoo gëm Yàlla, ndax bokk na ci matu gëm ga aji gëm Di kuy rus Yàlla gis ko mu nekk ci loo xam ne digliwu ko, mooy loo xam ne wuute naag ndigalal Yàlla. Jullit bu rusul Yàlla gis ko mu nekk ci lu neexul Yàlla, boobee jullit ak njullitam matul sëkk. Kookee am kersa ci Yàlla da ko war a am ci martabay gëm Yàllaam ga, martaba bu mu mën a nekk na ko booleeg rus Yàlla ci gindig xam-xam ba. Amul lu war a tee kersa muy lu ñu fàggu, ni ki ko Xurtubi waxe woon ca gannaaw, ndax koo xam ne kersa bind la ci moom, dana ko dimbali ci kersa ga nga xam ne gu ñu fàggu la, ba nga xam ne daanaka dafay doon kersa goo xam ne bind lay doon. Ak fàggu dana wér ci mbooleem jikko ya, ndax loolu mooy jikko woo, mooy sàkkoo am jikko yu baax. Loolu nag faaw mu am ci murit, ab murit mënu koo ñàkk. Loolee sunu sang bu ñuy wax Anas biral na ko, Yàlla na ko Yàlla gërëm, wax na ko ci hadiis bu wér, ba aji laaj laajee Yónnent sallallahu alayhi wa sallam kañ la saa di taxaw. Yónnent sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Loo ko xaroo?" Mu ne ko: "Du dara lu may sopp Yàlla akub yónnenam." Mu ne ko: "Yow da nga ànd ak ka nga sopp." Topp Anas radiyallahu anhu ba mu nettalee hadiis boobee, mu ne: "Man bëgg naa Yónnent sallallahu alayhi wa sallam, bëgg naa it Aba Bakrin ak Omar ak Usmaan. Maa ngi yaakaar it bu ma àndaaleeg ñoom ëllëg, doonte jëfuma jëf ju toll ni seeni jëf." Xam nanu ci lii ne àndaale ay daraja la, waaye àndaale gu mu ci mën a doon aw yiw la. Yàlla àndaale gi mu àndaaleeg bindeef yi, jullit ñi ak yéefar yi, àndaale gu matale la, ñoom ñépp ñoo ko bokk. Wante bokkewul ak àndaale gi mu àndaaleeg jullit ñu baax ñi, ñi ñu tànn, bokkewul ak àndaale gi mu àndaaleeg jullit yu yemaay yi, ñi nga xam ne ñoo yem. Yàlla nee na moom mi ngi ànd ak yéen fu ngeen mën a nekk. Nee na it amul deyaateeg ñett lu may moom moo leen ñeenteel. Nee na it Yàlla mi ngi ànd ak jullit yi. Nee na it mi ngi ànd ak way muñ ya. Nee na it mi ngi ànd ak way ragal Yàlla ya. Nee na it mi ngi ànd ak way rafetal ya. Ndax ñàkk ña gën a baax, gën a ràññiku ci melo wu nekk, am na baaxu àndaale akuk ràññiku goo xam ne ñoo ko jagoo. Mboolem saxaaba ya nag am nañu baax goo xam ne ñoo ko jagoo, kenn bokku ca ku dul ñoom. Xeet wu nekk ak maas gu nekk am nañu jagoog àndaale, muy àndaale Yàlla goo xam ne ñoo ko jagoo, ba ca ka gën a baax di ka gën a kawe, ni ki sallallahu taala alayhi wa sallama am na àndaale gu mu àndaale ak boroomam goo xam ne yoonu kenn nekku ca ak loo mën a doon. Ba nga xamee ne Ma Jaxate dégg na lu bari ci jubluwaay bii, mooy yoonu gaay yu baax yi, booba la tàmbali di sàkku xabaar ci sëriñ bi. Bëgg daal sëriñ bi wax ko melo gaay yu baax yooyee. Ba mu ko sànnee wenn bayit woowee, dafa fekk ferñeent yooyee Ma Jaxate sànni féeroog am poñet mu nekk ci dënnëb sëriñ bi, poñet moo xam ne xaw naa tàkk moom ci boppam, doonte kenn sànniwu ca safara it. Sëriñ bi guddal te baril melal gaa ñu baax ñooñee nga xam ne sëriñ bi dafa àndaaleeg ñoom àndaale gu mat sëkk ci xolam ak ci yaramam. Mooy sëriñ bi dafa ànd ak ñii muy tagg ci saahir ak ci baatin, ñooy waa tasawuf. Am na jeneen xalaat joo xam ne maneef na koo wax, man nañu ne lii muy wax boppam la ci jublu, boppam lay melal ak ay nitam yi jub yi jébbalu ci moom ak ña nga xam ne moo leen tarbiya boobee ca Tuubaa, muy atum 1311, gannaaw ba mu ajoo ca yonnen ba ñu tànn alayhi salaatu wasalaam. Man nay loolee doonte tuddoona aw nit ñoo xam ne weyoon nañu ci bu jëkk, ni ki mu ko waxe woon ci xasiida ga. Waaye su neexoon aji wax ba tey mën naa wax ne sëriñ bi daf leen a nëbbe boppam, kon it du sori dëgg ga. Wante man Sëriñ Basiiru binduma lii ci loo xam ne sëriñ bi moo ma ko wax, dama ko jàng rekk ci ay mbiram, ni mu toftaloo ak ni mu sóoboo yoonu Yàlla, ànd ak ay muritam ci waxtu woowee mu nekk Tuubaa ci ay sësin, muy téere yoo xam ne daf koo bind wesaare ko. Wax na wax ju rafet lool ci njëlbéenug xasiidaam ga, mu ne: "Abki alayhim wa arju fil bukaa'i xadan ridwaana man fiihi xaaboo bil xalaawaati." Sëriñ bi ne: man dey maa ngi leen di jooy, ñoom sang yu baax yu yooyee wéy, te maa ngi yaakaar ëllëg yowmal xiyaama ci jooy yooyee may jooy ngërëmal Yàlla mi nga xam ne fàddu nañu ci moom, ànd ak bànneex yu neex. Ndax aji jort dana jort ne moom day yaakaar ci jooy yooyee rek ngërëmal Yàlla te mën a jëf lu toll ni seen jëf ya. Loolu kay sëriñ bi sell na ca, sore na ak loolu, du ko def mukk. Day jëf kay jëf yu toll ni seeni jëf.
Wala mu jëf lu ko ëpp. Dafa tudd jooy ya ngir dàqeeg ma Jaxate ma bind loola, mu dàqeeg moom ca lefum baat ba rekk. Moom sëriñ bi dafa bind la mu bind rekk, jële ko ca wax yëg ak yëg goo xam ne ma nga jóge ca xóot xóoti xol boo xam ne ak leer gu gudd guy lëw-lëwi muy jolli ci kawam, jóge fa ñu teg leeru yonent ga. Yàlla na nekk ci kaw boroom yonent googee xéewal ga ak mucc ga. Kenn ci bindkatam yi, te mooy Xamsatu Jaxate, nettali na ma man Sëriñ Basiiru ne naka sëriñ bi wax na ko ne naka weer wii di weeru koor wi mooy xasida gii ca la jëkk a jàkkaarloog Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wante mu nekk moom yonneen ci kiiraay lu woyof loo xam ne du la tee gis ka ko làqoo. Ma wax ne man Sëriñ Basiiru, foofee mu gise yonneen sallallahu alayhi wa sallam, fa la rocciku gu bette googi sosoo ak ñoddiku googee mu fàddu ci yonneen sallallahu alayhi wa sallam, mu tàmbali liggéeyal yonneen rek walif ku dul moom. Nekk na ca jagle Yàlla ya mu jagleel sunu sëriñ bii, sutura sa mu doxale diggam ak yonneen sallallahu taala alayhi wa sallam ci njaal beenu mbiram. Loolu nag ngir ak cofeelam gën a tar te ak mbëggeelam it gën a màgg, ngir li mu jàkkaarloog la mu bëggoon doon ko wut. Ku doon wut lëf ba gis ko moo gën a àttana jaay bakkanam ci yoon wa mu koy sàkkoo, moo gën a àttana sonn ka nga xam ne xam na la muy wut wante gisu ko, donte kookee yàqiinam wér na itam, ndax jàkkaarloog la ngay wut moo gën a dëggu xam-xam bu la wér. Xaasimul Jar'i yu wax na dëgg, naka nga xam ne boroom risaala nettali na ko wax ja nag am maanaam. Nee na am na waajoo xam ne doon na wax ci ñaanam: yow sama boroom, faj nga aajo yi ñépp, wante man dey fajoo sama aajo man. Ñu laaj ko lu tax ngay wax lii rekk gàttañ lu ci. Waaja ne dama mas a génn ànd ak juróom benni nit, nu jóge ci réew yu tàqalikoo. Booba nag nu jëm ci jihaar ci yoonu Yàlla. Ku ñu rey ci nun juróom benn yooyee, ma gis jigéen ju ndaw ju rafet wàcc jóge asamaan, yor ab sarbet di ngëb ak ruuxam, te booba maa ngi gis bunti asamaan wubbiku ba ñu rey juróom benn yooyee ma àndaloon. Moom waaja nag mujj mucc, kenn reyu ko. Nee na óorul ayn ba ma doon xaar dellu. Mu ne waaja moom jigéeni óorul ayn joojee: ana lu la xañ lii, yow ku ñu xañ ki? Ñu daldi wub bunti asamaan. Waaja ne man mitiit lu naa ngir li ma faat. Xaasimul Jar'i yu nee na gis naa ne kookii mucc bañ a dee mooy këleen gën, ngir gis na loo xam ne ñooñee gisuñu ko, ndax ku dogu di sàkku dara su janloog loolee mu doon wut te jige ko ci kiiraay lu woyof, kooka nag mbiram ca la mu doon sàkku ak na mu cay nangooree boppam ci lu dog, kenn mënu laa wax na muy demee, ndax kooka day nangoo rey boppam bala koo loolaa faat. Nekk na ci njàlbéenu tawfiixi sunu sëriñ, tawfiix yi ko Yàlla may, li ko boroomam soññe ci sew-sew bii, muy ba mu ko wanee yonnen sallallahu alayhi wa sallam ba mu gis ko ci gannaaw kiiraay lu sew loolee, te loolee mujj ñu faf yëkkati kiiraay la, amul nu gën a gaaw na ko sunu borom sànnee ca biir leeruk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ga askanoo ca selluk sunu boroom ga mu jóge ci menn tëbb mu néew lu ñu ko gis sosoo ci mbir mu néew a am. Yàlla mooy jagleel yërmandeem ku ko soob. Dafa jublu rekk ne diggante bi ñu ko wanee yonent bi am lu dox seen diggante ak ba ñu ko dindee lu gaaw la, lu bette la, lu néew a am la. Jëfe na wirdi ya. Mu ne wirdi yi mu jëfe ndéem gannaaw ba mu giseeg yonnen ba jàpp ci moom la ko doon jëfe. Bon nag la mu war a aajowoo, lu mu war a aajowoo ti wirdi ya, ndegam wirdi wa dafa koy jagleel ki mu bëgg a jokkool muy yonnen sallallahu alayhi wa sallam, su xësee jokkoog moom lu muy doyeeti wirdi wa, ndeem jëfandikoo ga mu ko doon jëfandikoo wirdi wa jëkk ba muy gisee ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la, ndax bàyyi na wird xaadir ngir yow nee nga ma xaadir la jëkk a yeewoo. Bu ko bàyyee it na nga xam ne delluwaat na ca, ndax taarixub yaari xasida yi, xasida ga mu doon jaayanteeg Cheikh Jili ak jaayanteeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, dafay tebbenteeg diir ba mu wax ci boppam ne jëfe na lu ko jege wird wu ne. Xam le ne biral naa la la am mooy ak jàppam wirdu xaadir jàppuk aji roy la rekk, lu ko sëriñam wax rekk mu def ko.
Jàpp gi mu jàpp nag lu dul xaadir, jàpp nit ku yeewu la, ku xam la muy def. Am na ca dalil ju wóor, ndax jàppug wird ci loxoy ña koy saye, mooy ña koy joxe, dafa rawante lool ak jàppam wirdu xaadir ca bu jëkk. La ko wommatoon moo doon dëggal ak rafet njort. Bon nag du mën a def dara lu may mu yem fa seeni yemuwaay ak di matal seen sart. Loolu mooy mbirum kii roy cib sëriñam. Fu ko sëriñ ba yemloo mu yem fa, ndax moom day toppandoo rekk, xamu ca dara lu may lu ñu ko wax. Ànd ak di taggub sëriñam, di ko wéetal, defe ne moom rekk moo di sëriñ, ak futtiku ci kudul moom, ni ki nga xam ne lii mooy sartu murit. Jàpp gu mujj ga dafa jàpp li mu jàpp ngir rafetloo ko ak jàkkaarloog mbóot ma ca nekk ak barke ba. Gannaaw ba mu wéralee fa ñu ko aj ak cosaan la dëgg-dëgg. Jàpp googee nag nekku na jàpp goo xam ne da koo jàpp ngir jaamu Yàlla, nga xam ne dana ca fàtte bunt yu féex ya, ya nga xam ne nekk na ci diggante farata yu sell ya ak sunna ya. Loolu daal dafa xam ne wirdi wii wirdi wu baax la, mu di ko def diggante ay farataam ak i sunnaam. Dara yenu ko ci jàpp ci way saaye wirdi ya lu may ak sàmm wanteeg teggiini tarbiya ak sàmm wanteeg teggiini bind yi ñu yoonal ya. Loolu moo tax jëfeg wirdi yooyee gannaaw ba mu jàppee ci yonnen sallallahu alayhi wa sallam ak gannaaw ba mu jagleelee yonnen ab liggéeyam, ndax lépp mi ngi bokk ci liggéeyub yonnen, ndax lépp dundal sunnas yonnen yonent la ci matale, doonte tërëliin ya wuute na ak bind yi ak nañu ko móole, ànd ak barkeb roy ga. Ne dafa lay xamal ne wirdi yooyee sëriñ bi daan jàpp, doonte wuute nañu it, lépp ñoo bokk jublu, ndax lépp liggéeyal yonnen sallallahu taala alayhi wa sallama ak di dundal sunnaam, ànd ak barkeb roy gi mu daan roy yonnen alayhi salaatu wasalaam. Jiitaloon nanu ay yoon lii ma wax. Loolu mooy ngir mu roy yoonu yonnen sallallahu taala alayhi wa sallama. Jiitaloon naa ko ci wax Yàlla jam wax yonnen ne ko na nga roy ci jubu gaa yu baax ya, moo doon yonnen ya fi nekkoon. Danaa la wax man Sëriñ Basiiru ne naka jàpp wirdi ya wudul xaadir booba jëkk na ba muy jaayanteeg yonnen ci xasida gii mu tudd. Sa gañu ko sa wirdi ya nag jiitu na seen jëfe ga, ngir la nga xam ne nekk na ca boole ga ci jenn jamono ci tasaare gi tëja ak dëgëral ga. Moo tax mu ber saga ba am ko ba mu jeex, xam ko na mu ko war a xame, door a def la ca des, muy jëfe ga mu leen doon jëfe ci kaw toftale ga ngir jaamu Yàlla ak matale sart ya ak matale nisëri ya, ni ki ñuy defe lii ci mbooleem jaamu Yàlla yi ak mbooleem naafila yi ya nga xam ne def na ko taqoo. Jëfe ga mu doon jëfe wirdi yooyee nag gannaaw ba mu jàppee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba noppi, nekkul woon ak tarbiya ci moom, jaamu Yàlla rekk la ci jublu woon. Mu di leen jëfe ba jox leen seen àq ba mat, jox seen woroom ya ñoom it seen àq ya. Looloo tax daje ga mu dajeeg sëriñ sa ci baatin am ak njébbal ga ñu ko jébbal seen wirdi ya wala dénkaane ga moom it am. Topp yonent sallallahu alayhi taala alayhi wa sallama, nangu ko ci loxoy sëriñ sépp, jox ko Alxuraan muy wirdam faw, mu jox ko jëfi lislaam mu di dundam faw. Wax na moom sëriñ bi radiyallahu anhu ne: kitaabuhul xasiisu saara wirda lii wa nafa ani hidaaya tarda. Téeréeb Yàlla bu tedd ba mujj na di sama wird, Yàlla dàqal na ma samay noon, dàkku leen ba duñu dellu si mukk. Gannaaw loolu yonneen donnal na ko wirde ya ci lu dul digaleb sëriñ sa. Boobee nag la jeexal ngëneel yépp, nga xam ne ngëneel yépp weesu na ko. Booba nag la àgg fa Yàlla te jokkoog Yàlla ba mu sax fa Yàlla te faccatul. Mu jóge nag ci jihaar ak bakkanam, jihaar ju dëggu te yor pas-pas bu dëggu. Lenn ci waykatam yay ko jug Hasan satoo ca Asan ibnu Aliyu ibnu Abi Taalibin, kay aji welli ji xam-xam te dib sang, tudd Muhammad Faal ibnu Ayniina. Yàlla na leen Yàlla yërëm ñoom ñaar. Waxam ja jot na njolloxtan la, jenn wax féetewu ko kaw. Lamma ra'a al majda sa'ban laa yunaalu wa ma fi nnaasi illa daifun anhu mustariqu, shaddal qatuuda ala kawmaai himmatihi taadu bihi lwalaqa fi sayriha hataqu, wa ayqana al asmu minhu annahu rajulun lam tusnihi han buluuqil xaayati suququ, wa jarraha nafsa murra sabri mubtahilan wa qad jafa nawma waxlawlaa lahul araqu.
Walam tasal tartami bayna alxifaari bihi yuqarribu almajda minhu sayru walxanaqu xataa uniqat bi baabil majdi murtataqan qad taala maa huwa an haasal wara xalaqu fa fattaxat yadahul abwaaba fanfataxat min haal masaariqu laa quflun wala xuluqu fa dawaxal majda wastawlaa alayhi ala raxmil xusuudi wa qad awdaa bihil xanaqu. Mu ne ba sëriñ bi gisee tedd mu jafe lool ba kenn mënu koo am, nit ñépp doye di ca ba mel ni ab jaam. Ba loolu amee la sëriñ bi takk ak tegam ci kaw gëléemug yitteem ja, gëléem gën ak di daw ak moom daw bu gaaw. Dogu ga sëriñ bi dogu it, xam ne sëriñ bi aswaay la soo xam ne du wàññiku mukk te jotul la muy wut. Yoon yu sori du ko waññi mukk te àggul dayob fa mu jëm. Sëriñ bi daldi mosal ñamal boppam guuxum muñ bu wex xat te sàggane bëccingel nelaw te fog ñàkk nelaw neex lool fa moom. Gëléemug yitteem googee nag di daw ak moom ca diggante àll ya, daw ga naaga googee di daw nag ak dox ba di ko jigeel tedd nga joojee mu doon sàkku. Naaga googee nag di daw ba àgg fa tedd nga jëmu doon sàkku, mu yësal ko ci buntu ba. Buntu ba nag muy lu ñu tëj, nga xam ne tëj nañu buntam yooyee tëj bu yàgg te kenn ci nit ñi mësu faa jaar. Loxol sëriñ bi daldi wubbi bunt yépp, yaari wetam yépp daldi wubbiku, kenn tëjatu ko, kenn wubbatu ko it. Sëriñ bi daldi tàggat tedd te mool ko, not ko mu dib jaamam, mu war ca kaw ba méngoo ko ba ku ko añaanoon torox. Loolu ànd ak mer mu koy bëgg a rëy. Noo ngi toll ci xëtum 534. Jàppal woy wii nga janool, dana la taxawloo ca dëgg-dëggi sóobug sëriñ bi ak la nga xam ne sóobu na ca, ak ànd ak ña nga xam ne sóobu nañu, ak liggéeyam yu bari ya na mu jëme ci wàllu Yàlla ak wàllu Yónnent sallallahu taala alayhi wa sallama. Liggéey ba nag moo doon Alxuraan ak sunnaas Yónnent ak wirdu sëriñ su baax soosee mu jëkk aw fa ñoom. Nga xamit li tax wàññiwul seeni, wàccewul seeni àq, xeebu leen it ba muy dox ba àgg fa Yàlla ak Yónnent sallallahu taala alayhi wa sallama. Su doon keneen ba mu àggee fa Yàlla ci lu dul ndimbalal kenn ca sëriñ sa, mënoon na leen a xeeb wala mu bañ leen a jox seeni àq, waaye moom defu ko. Ku nekk dalaa matalal sa daraja, def la ngay sëriñam, doonte am na lu ñu amut wala mu am ci Yàlla lu ko ëpp. Ci way wii laay mottalee alfaslu bii ndax barkeelu ci moom. Toftale na ko nag ci xarafi bismillahi rahmaani rahimi. Moom xasida ga nag moom la tudde Tawbatu Nasoox. Mu ne: bannaytu taatiya bittibaa'i bi sikri wal hadiisi wal ijmaa'i, salabtu bil kitaabi wal hadiisi wa bittuqaa aslihatal xabiisi. Man na xalaya llaahu bil iqlaahi lahu bi tawbati min ibtidaa'i. Alhamdulillahi almukarrimi aljamil ala allasi awlaa janaabi min jamil lahu alaya sukru fi tamaadi akrim bihi min waahibin jawaadi lahu alaya xidmatul imaami li wajhihi jàlla ila himaami. Mu ne tabax naa sama topp Yàlla ci topp Yónnent sallallahu alayhi wa sallama, di roy ci moom, ànd ak topp Alxuraan ak sunnas Yónnent ak topp li woroom xam-xam yépp daje ci àtte. Rékki naa ci barkeb jëfi Alxuraan ak jëfi hadiis Yónnent ak ragal Yàlla ngànnaayi ku bon ka muy Ibliis. Yàlla xiiwale na ma, ma buddiku jëm ci moom ci sababas tuub gii ma tuub walif bépp bidaa, bàyyi bidaa yépp. Maa ngi sant Yàlla mu rafet mi tey ku tedd ki ci li nga xam ne méngale na ko sama wàll wii ci lu rafet. Ameel naa Yàlla ak cant goo xam ne dafay sax faw. Maa ngi yéem Yàlla ka gën a mën a maye ka dib tab. Warlul naa Yàlla di liggéeyal yilimaan ja ngir jëmmi Yàlla ba ba ma fi bàyyi ko. Yilimaan ja nag mooy Yónnent alayhi salaatu wasalaam. Haasa wa inni dahra qad fawattu amri lahu wa min sunubi tubtu. Allahu rabbi wa hudal islaami diini wa afdalul wara imaami. Raditu bil islaami diinan laa yasuul wa bi Muhammadin nabiyan wa rasul. Raditu bil qur'ani unsan wa dalil ahbuduhu jalla bihi ila rahil. Habaaniyal wahaabu bil kitaabi wa bi rasulihi wa bil aqtaabi. Mashaayiqi sayyiduna al Jilaani wa saazaliyu maahu Tijaani. A'immati fil fiqhil malikul Ali wa Shafii wal Hanafi wal Hambali. Mu ne yëgal yow kii ne Jooyal naa samay bir diirub jamono jëme ci Yàlla, sama bir yépp wékk naa ko ci Yàlla, te tuub naa samay bàkkaar yépp jëm ci Yàlla. Yàlla nag mooy sama boroom. Islaam ju jub ju xoccit moom laa def muy sama diine. Yonent sallallahu alayhi wa sallama mooy sama yilimaan, moom rekk laa roy, du keneen. Bég naa lool ci islaam di sama diine, muy diine joo xam ne du deñ mukk ci man, moom laay saxoo. Gërëm naa it Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di yonnen bi ñu yónni ci man. Bég naa it ci Alxuraan muy sama wéttal, di sama tegtal boo xam ne danaa ko jaamoo Yàlla ba keroo ba may laxas jóge ci àddina jëm laaxira. Yàlla nag miy maye, may na ma barkeb Alxuraan ba mu mel ni man rekk maa ko moom. May na ma it ngërëmal yonnen sallallahu alayhi wa sallama ba mu mel ni man rekk la fi yonnen nekkal. May na ma it ngërëmal xutbu yépp, mooy Seydunaa Jilaani, di Seydunaa Saasaliyu, di Seydunaa Tijaaniyu radiyallahu anhu wa anhum, ba daanaka moo leen fi nekkal, ndax ku nekk ci ñoom jox nga ko sa wird, dénk ko say ñoñ. Seen gannaaw nag yonnen sallallahu taala alayhi wa sallama jox na ko wird yépp ci lu doxiwul ci ñoom, moog yonnen rekk. Samay sëriñ nag ñooy Seexu Abdul Xaadir Jilaani ak Limaam Saasali ak Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhum, ndax ci ñoom la jaare ba àgg ci Yàlla, àgg ci yonnen sallallahu taala alayhi wa sallama. Ndax nee na képp ci ñoom yor na sa wird ay at di ko jëfee, yonnen sallallahu alayhi wa sallam nangoo ko ci seeni loxo, yoral ko boppam, def ko muy jawriñam, may ko lu mayul kenn, waaye teewul mu war leen a sant, war a saxal xiiwal gi ko Yàlla xiiwal ak lu baax li mu amee ci ñoom. Mu ne sama yilimaan nag ci xam-xamu fiq mooy ilimaan Malik mu kawe moom yi ak yilimaan Saafi'i. Ci yoo xam ne waral sa bakkan coonob jaamu Yàlla dana tax nga soppi sa yitte bañ ko caa jëme. Mooy am na ci yoo xam ne ku bëgg a sonal sa bakkan ci jaamu Yàlla da nga koy bàyyi, doo ko yittewoo. War ngaa laabal sa xolit ci lépp loo xam ne dana la dikkal di la gaar ci wàllu bànneex ak yu bon yi la noon yiy def, mooy caay-caayug noon yi, ak rafetal dara ci mbiri àddina, mooy sàkku taarub àddina. Yii yépp ku muñ dina ko wattandiku, ndax day yàq ak jaamu Yàlla. Jaamub Yàlla bu jëm ci Yàlla, yii yépp da ko war a muñ. Am na ci gàkk yi yoo xam ne nit war naa fekk ab cëram bañ koo def, war naa tëj bakkanam, sàmm ko ba mu bañ a doxe ci ñoom. Nekk na ci muñ ba tey tëj sa bakkan ci dëgg, nekk ci dëgg fàww sax ci jëfe ko ci saw làmmiñ ak sa xol ak ci saw yaram. Bokk na ci muñ tëj sa bakkan ci kaw jaamu Yàlla mi aji bind ji, tudd naa ak sellam te kowe na. Nekk na ci muñ ba tey muñ ci doyloo lañu la jox ak jëfe Yàlla mi kiy wër sëgale. Bokk na ci muñ ba tey dëkkee fekk lor ja jëm ci bindeef yi, ba mu wax ne ak yenu lor walif bindeef yi, ak muñ ci dundule sa alal jëme ko ci bindeef yi, ak muñ ci bañ a bew, ak muñ ci jamonoy jàmm ak akum koom nga xam ne du la tax a bew, ak muñ ci lor ju la dal ngir wàkkirlu ci Yàlla rekk, ak muñ ci àtte Yàlla yi, ak muñ ci defante lu baax, ku la defal lu baax nga defal ko ko, ak muñ ci toogaaleeg Yàlla, doo tàggoog Yàlla mukk. Loolu nag mooy la ca gën a kawe ba ca mujjug ay waxam moom Aboo Taalibil Makki yi. Noo ngi toll ci xatum 555. Sëriñ bu tudd Xusayriyu wax na ca téeréem ba tudd Risaala, nee na topp naka muñ ay xaaj la: muñ loo xam ne ab jaam mën na koo fàggu, ak muñ loo xam ne ab jaam mënu koo fàggu, bokkul ci fàggoom. Muñ la nga xam ne ab jaam mën na koo fàggu ñaari xaaj la, mooy muñ ci def li Yàlla digle ak muñ ci bàyyi li Yàlla tere. Muñ li nga xam ne ab jaam mënu koo fàggu mooy muñ ci jànkoonteeg la nga xam ne day taseeg moom ci àtteeb Yàlla. Daanaka lii ak fasale la ci la nga xam ne nekk na ca téere ba tudd Xóot te di ak jóor ci anam. Wax na ca téere ba mu ne solof na jële ko fa doomi Abbasin radiyallahu anhuma, mu ne muñ yetti anam la: muñ ci joxe faratay Yàlla yi, ak muñ walif yi mu araamal moom Yàlla, ak nekk ci musiba ba noppi muñ ko, waaye nag mooy ca song mu jëkk ma. Bul nekk ba ñàkk pexe soog a muñ. Lu mel nii nekk na ca téere ba tudd Ihyaawu Ulumi Diin, waaye wax yi yépp ca la gën a bari. Téere boobu tudd Xóot dana ca doy lu may ku bëgg a dolliku ci tàllal say wax. Bon nag Ihyaawu mooy lef mu mag ma, wax ji jépp fa la ne, mooy yemukaay ba.
Man nag danaa la leeralal aslëf, duma andi lépp la ca ne, ndax man Sëriñ Basiiru dama taamu gàttal wax ja. Man wax jii yépp di ay xaaj dana dellu lépp ci ñaari xeet. Xeet wu jëkk wa mooy la déggoog jikko, xeetu ñaareel wa mooy lu wuuteeg jikko. Imaam Xasaali yu nee na xeet wu jëkk wa mooy yoo xam ne dafa dëppoog sa bànneex. Loolu nag mooy wérug yaram akuk muñ, mooy nekk ci jàmm ak alal ak daraja ak bari njaboot ak i bokk ak yaatug ay pexe, sabab su nekk jàppandi la, ak bari way topp, mooy cib sëriñ bari taalube, ak bari ay ndimbal, ak bari lépp loo xam ne day doon bànneexub àddina. Yii ma wax, ku ko Yàlla defal war ngaa aajowoo muñ bu baax, bañ a topp sa bànneex ci ñoom, ndax ku Yàlla defal yii su tënkul bakkanam ba mu bañ a daw jëm ci yii, mu bañ ko caa yónni, bañ caa jeng, bañ a nuur ci neexiti àddina yi ko Yàlla daganalal, su deful lii, xéwal googi dana ko génne ca la mu nekk, jëme ko ci fuuy ak bew. Yàlla nee na nag nit su gisee ne woomal na dafay bew. Moo tax ku Yàlla defal xiiwal nga war a tënk sa bakkan bu baax ba du boy jëm ci bànneexi àddina. Àddina yii gaaw a wéy lool te yàq àllaaxira. Ba lenn ca way xam Yàlla ya wax nañu ne ab jullit dana muñ balaa, waaye jàmm ak xiiwal kenn du ko mën a muñ lu moy ku bokk ci siddiqiina ya, ña nga xam ne ñooy gaay Yàlla yi. Nee na ci risaala alxawaasu ya wax na ne muñ mooy saxu ga ci kaw attey Alxuraan ak sunna. Nekk na ci téere bu tudd Alxóot, ku ñuy wax Sahlum nu Abdullahi nee na muñ ci xeewal ak jàmm moo gën a tar muñ ci musiba. Sahabatu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam nee nañu Yàlla nattoo nanu ay fitna nu muñ ko, waaye bam nattoo xiiwal muñu nu. Yàlla kowe na, nee na seeni alal ak seeni doom fitna lañu. Dikk na ci addis alayhi salaatu wasalaam ba yonent xoolee doomam Hasan, Yàlla na ko Yàlla gërëm, mooy fakk taloo, muy fakk taloo mbubbam, dafa daldi wàcc jóge ca mimbar ba daldi koy bokk. Mu ne doom day nayloo ak di ragalloo, naka seeni alal ak seeni doom fitna la. Lii muñ ci jàmm mooy bu ko jëfandikoo ci lu Yàlla gërëmul. Lii muñ ci koom mooy bu ko yulli ci sa bànneex, mooy bu ko toppee sa bànneex. Lii muñ ci xiiwal, bu ko dimmandikoo ci mooy Yàlla. Aajoy ab jullit ci muñ ci yi ma wax niki ak aajoom la ci muñ ci yunu sib ya ak ci ñàkk ak ci metit ya ak ci tartar yi ak ci lor yi. Topp mu wax mu ne xeetu ñaareel wa mooy loo xam ne du déggoog bànneex, du déggoog jikko, te itam loolu nag du wéet ci yii. Amaana bu ñu ko takkee ci coobarek jàmba, ni ki topp Yàlla ak mooy Yàlla, yooyu dafa taqoog coobareel boroom, su ko neexee mu def ko, su ko neexee it mu bàyyi ko, wala loo xam ne du loolu, ni ki musiba yi ak xew-xewi jamono yi, loolu nekkul ci coobareel ab jaam, ak loo xam ne nekkul ci coobareem, waaye am na ak coobare ci dindi ko, ni ki saafara ku lay lor ci mbugal ko ba mu bàyyi lor joojee mu lay lor. Lii nag dafa firi la jiite woon ca la borom alxóot waxoon. Ndeem loolu sax na, xamal ne muñ amaana bu mu nekkee farata wala mu nekk ngëneel. Lay farata mooy muñ coonob topp Yàlla ak muñ bànneexub mooy Yàlla. Lay ngëneel ci muñ mooy muñ ci dundule sa alal, dundule gu la warul, ci kaw it nga yéene ci ak jaamu Yàlla njëkk bala nga koo def, ak muñ walif fayonte lu bon, ak bañ a bugale ku la tooñ nga mën koo mbugalit nga bàyyi ko ngir Yàlla, ak muñ ànd ak Yàlla ci àtteem ya, li Yàlla àtte nga muñ ko, muñ it ay dogalam. Yàlla nee na na nga muñ sa àtte boroom, ndax yow yaa ngi ci suñuy gët. Na nga def loolu ngir wàkkirlu ci sa boroom, ak muñ musiba mu la dal ca door a dal gu metti ga, mooy ca metit wu jëkk wa ba mu lay soog a dal. Bul sañ-sañlu di mer mel ni ku ci doon dara, ak a yokkat ak a tuumaal sa boroom. Def na jàppe ci séddale bii, danañ ci xame ne muñ ñeenti maqaama la. Muñug ñu maandu ña, ñoom ñooy ña nga xam ne bu leen ak bew jotee ñu sàkkoo fayu, ndax payug lu bon mooy lu bon lu toll ni moom. Ak muñug way wàkkiirlu ña ci Yàlla mooy muñ lor ku lay lor nga muñ ko. Yàlla nee na na nga muñ ci lañu lay wax, wax ju bon ji ñu lay wax na nga muñ yow. Yonneen nee na ba tey dana nu muñ ci li nga xam ne da ngeen nu ko lor. Nab jullit wàkkiirlu ci Yàlla, jullit buy wàkkiirlu na wàkkiirlu ci Yàlla, na nga bàyyi seen lor.
Te na nga wàkkirlu ci Yàlla. Yàlla nee na ba tey ku jéggal te rafetal, Yàlla moo yor sab yool. Nee na ku wàkkirlu ci Yàlla, Yàlla doy la sëkk. Ak muñu way gërëm ña atteeb Yàlla mooy ña nga xam ne lu Yàlla def lu mën a doon neex na leen, lu Yàlla atte neex na leen, atte Yàlla yépp neex na leen. Loolu nag mooy muñu yonent ya, topp ka gën, topp ka gën, alayhimu salaatu wasalaam. Sëriñ bu tudd Xuseyri yu wax na ci wax joo xam ne da koo wéer ci sëriñ bu tudd Imaam Junaydi radiyallahu anhu. Nee na dox jóge ci àddina jëm laaxira lu yomb la ci jullit, di lu jàppandi, waaye gàddaay bindéef yi ci wàllu Yàlla lu jafe la. Mu ne ndax jóge ci sa bakkan jëm ci Yàlla lu jafe la tey lu tiis, waaye muñ ànd ak Yàlla foo toll moo gën a tar. Laajeef na sëriñ boobee luy muñ, mu ne mooy guux yu naqari ya te du la tax a ganj. Nekk na ci téere boobee wax Yàlla jamu ne muñal ndigal, muñal ndigal la ci jaamu Yàlla. Mu ne sag muñ ci Yàlla rekk la nekk, mënulaa muñ lu may mu jóge ci Yàlla. Loolu ndigal la ci nga nekk ab jaam. Sëriñ bu tudd Sonnooni nee na muñ mooy nga sori lépp lu wuuteeg ndigalal Yàlla, ak nga dal ne tekk soo mosee foti balaa yi, balaa boo mën a mos, lu naqari naqari nga ne tekk ànd ak muñ ak feeñal ak doylu, ànd ak wàccug ñàkk ci sa ëttub dund. Boo jekkee ba xam ne sa kër dara nekku fa it ci dund, nga feeñal ak doylu ba ñu defee ne dara jeewu fa. Nekk na ci téere boobee ne muñ mooy sax ànd ak Yàlla ak taseeg balaab Yàlla ba ci xol bu yaa, di ko yaatal moom balaa ba, ba ñu defee ne mettiwul. Lii nag mooy muñug way gërëm Yàlla ña. Nekk na ci kaw muñ googee nag muñug way wattandiku Yàlla ña, mooy ñu ragal Yàlla lool. Seenu muñ nag ñoom mooy muñ ci toogaaleeg Yàlla ak dëkkee déglu jëm ci Yàlla, nga xam ne fu ñu toll ndigalal Yàlla rekk la ñuy déglu, wéer seen yépp yépp ci Yàlla, saxal ko ci Yàlla ak doole sopp Yàlla, sopp gu wér. Lii nag ñi Yàlla may ak jagle di ña ko jige ñoo koy am. Naka waxe lii Aboo Taalibin wax na ne sax lii am kersa ci Yàlla moo koy waral lii mu wax, wala wamatu jëm ci Yàlla, boyal sa lépp jëm ci moom. Lii mu wax nag mooy dellu ci suufug dëwug dogali Yàlla yi, lu mu dogal rekk nga nangu ko, ak gis lu metti, ak gis loolee lu metti metti mu bokk ci xiiwal ya Yàlla di xiiwale ab jaamam. Ma ne ndax man Sëriñ Basiiru matale na ak séddaleem ngir xeetoog bir yi ak seenug wuute ci borom maqaama ma, bu matulit soriwu fa. Noo ngi toll ci xëtum 567. Nan jàpp xalima gi ci barab bii ak ci lef mii, ndax aw nit lalal na ko njëkkës nun ay at, jëkk maas gu bari. Léegi nag nan jéem a sellal jëm ci li nga xam ne moo nu taxoon a jóg di ko bind, muy màndargay jeexit yu rafet yi nga xam ne sunu sëriñ moo ko fi bàyyi, radiyallahu anhu. Dananu wax ne maqaama ma sëriñ bi am ci muñ, Yàlla na ko Yàlla gërëm, maqaama la mu ñu xam ci képp koo xam ne defante ne ak moom wala mu taqoog moom. Lu ñu jàng la it ci mbind mu ñu bind ci dundam, ci njëlbéenu ba mu xelloo ba ba muy wuy ji boroomam mu màgg ma te tedd. Nekkoon na moom sëriñ bi, Yàlla na ko Yàlla gërëm, ci jamonoy ndawam di ko bari beru ci moroomam. Yàlla daf ko soppaloo woon wéet ak fegu, moo di sàmm ak la ca suufam, muy kersa ak maandu ak watoo tooñ, di lu ñu bind ci jikkoom. Gone ya doon ay moroomam mësuñoo xam ci moom mukk lu mu xemmem wala lu mu ragal. Meloom wu nooy wii ak jikkoom yu rafet yii mooy njaal beenu màndarga ya nekk ci moom, ci kàttanam gu réy gi mu doon xaroo xeex ak jamono ya ci fenkug dundam gu jëkk ga, ak muñam walif yu neex ya bindeef yi xemmem, ak ni mu mënoon a muñe xeeti yu sew sewaani yaari waay juram ya, lu fes la woon, umpul woon kenn. Jigéen ja ko doon yar di ko boot daana ragal dara dal ko, mooy defe woon na ne dara ñàkk koo dal ngir tekki ralam ci dal gii mu dal ne tekk, ak ñàkk a xam luy fo ak luy fontu, ak la mu doon néew a bànneexoo la nga xam ne ay moroomam ya mu tollool doon nañ ko bànneexoo, ak li mu ñàkk a faale ci ya daan tiitloo gone ya doon ay moroomam, ak la nga xam ne daan na jàqloo gone, lépp mësu caa def dara. Dafa mos a kàllafe, mësula jaar fa gone ya di moroomam daan jaar. Ba mu xaw a mage, xaw a dër, ba mu dalee jàng, dafay nuur ci àlluwaam rekk, du ko bàyyi, du sàggan ci jàng wenn waxtu. Am na ku ma wax ne naka sëriñ bi gënul woon a bari xelum wattu ci seenum néeg, mooy néeg ba mu dëkk di ay bokkam, gënu leen a bari xelum wattu la mu jàng, wante moo leen ëppoon ak fàttaliku ca la mu jàng ba wattu ko.
Moo leen gënoon a tar ak dogu it ca la mu yittewoo, ak gën leen a nangoo féex jëm ci la muy wut, ak gën leen a nangoo dajale yitteem ca la muy sàkku. Ak muñam moom sëriñ bi, coonob jàng lu tumuranke la ca buntam ak ca jamono joojee, ngir la nga xam ci jikkoy gone yi ci tàyyel jàng, waxatuma laa doomi kilifa yi. Naka nekke woon man Sëriñ Basiiru mii di bind kayit gii, maag sama sëriñ ba ma doon xamal. Ci lii la nekk ba mu àgg nag ci ati mu kàllaf ya nga xam ne jëf war na ca. Ba mu àggee foofa, fekk na mu dajale lu bari ci fànn ya ngir yitteem ju réy jii ci lu dul ak dogante. Bokk na ci li ngay xame yitteem ju réy jii ca ba muy gone di soog a sosu, moo di farloom ci jéem a matale fànni xam-xami sariha yépp ak seeni teggiin ak jumtuwaay ya, muy fiq, di naxwu, di haroot, di bayaan, di mantiq, di usool, di tafsir, di ñaari xeetam ya, tafsirug way xam ña ak taawilug way junj ya ca waa tasawuf ak ña nga xam ne ñooy way dëggal ña ca nit ñu baax ña. Naka sëriñ bi ba nga xamee ne yenn fànni xam-xam yi kenn mënu koo dajale fii ci réewam nit ñu ñuul ñi ca joojee jamono, te booba mënula laxas wuti ko ngir di teeyal xolub baayam, di sàmmwanteeg xalaatam, ndax baayam dafa daan bañ mu sori ko. Ba loolu amee la daan nattu fépp fu mu fooge xam-xam ca ña daan ñëw cim réewam ca nit ñu weex ña, te mu daan gëstoonteeg ñoom ci xeeti xam-xam ngir mu jàng ci ñoom la des ci xam-xamam ca lee deesaa jàngale diggante réew ñu ñuul ñi ak gànnaar. Ba mu yem ci waajoo xam ne mi ngi bokk ci Bani Daymaan, ci doomi Sidil Faadil. Kama ca jublu mooy ku xellu ko tey ku tedd, ñu di ko wax Muhammad ibni Muhammad ni, mu bokk ci sang yu yiw ya. Moom sëriñ boobee di Muhammad ibni Muhammad ni dafa amoon ñu mu yilif ca Njaañ, mu di fa ñëw di am lu mu daan jëli fa ñoom. Moom Njaañ dafa feggoog Pataar ga nga xam ne fa la daaraay sëriñ bi nu jur nekkoon, Maam Mor Anta Sali. Foofee fa la sunu sëriñ bi radiyallahu anhu xamanteeg moom, fekk ko muy géej ci xam-xam. Sëriñ bi jàpp ca ya ko dese woon ci mottali xam-xam ba mu dër këng ca yooyee mu daan sàkkoo xam te amu fa woon. Loolu nag moo tax sëriñ bi raw ay moroomam ak ña mu bokkal jamono ñépp, mu raw leen ci xam-xamu saahir ba nga xam ne ci la yilif say moroom daan amee ci réewam mi. Ca la ñu daan ëppante daraja it, waxuma la ak li nga xam ne moom la ko Yàlla may ci xam-xam boo xam ne dafa jóge ca Yàlla, Yàlla jagleel ko ko. Moom Yàlla mi ko ko may màgg na te kowe na. Sëriñ bi daal di wuuteeg ñépp ci nit ñi ak la gën a bari ci tànneef yi, mu sax ca la nga xam ne moom la sarixay sàkku ak di ko sellal, di ko rataxal ak di ko rafetal ci lépp loo xam ne mooy mattale ak jëfam. Ba loolu amee nag, nit ñi di ko reetaan, ñii di wax ne baleen ko mu daw ci sunu kanam, léegi mu tële des ci sunu gannaaw, wala mu yem ak nun duñu jiitu. Lenn ci ñoom di jort ne dara yenu ko ci lii lu may xeeb leen ak woyafal seen diine, te ñoom ñi ngi bokk ci way xam yi jëfe seen xam-xam. Waaye xar baax kenn du ko miin, faw ñu ilaal ko ak jubale ko mu am lu ko tax a jóg ba dëgg biir. Te ak a gaaw a feeñ, ndax amul 20 at yu mat lu may bu sellal na tànneefi xam-xami sariha yépp, te mu takkaayoo seeni teggiin, te mu daldi dëddu àdduna ak yamu rafetle ak i doomam muy waa àdduna. Duma la sonal ci tudd la nga xam ne am na digganteem ak i bokkam ci diir bii ma lay wax, ci ñu di ko woyofal ak a doyadal ak di jiital lenn ci bokkam ci kawam, ay bokkam yoo xam ne amal nañu ci xam-xam cër bu rëy, di lef mu sori ak daraja ju kowe, boole ko diine ju dëggu te yiw. Wante moom sëriñ bi dafa xotti baax ci na mu sampoo woon ak na mu beroo woon ak na mu teete woon lu Yàlla tere, du ko laal, du ko jige. Loolee xar baax la goo xam ne daf leen a gëlëm loo woon. Bon nag fàww ñu dajeetu di làmbatu ni ko gëlëm di def. Am na ñoo xam ne dañu ko tudde woon ku doyadi, ku gàttum xel. Am na ñoo xam ne dañu daan wax ne kii nit ñi tóor la. Am na ñoo xam ne dañu daan wax ne kii ab dof la. Lii lépp ngir seenu safaanoo gu tar ak seen aada yu yiw ya ñu àndal. Moom nag dafa jëmoon ca la gën a yiw, jóge ci diggante nit ñu yiw, ñu seen yiw yàgg ci xam-xam ak diine. Ka ñuy wax Waraqatam nu Nawfalin wax na dëgg ba muy wax Yónnent sallallahu taala alayhi wa sallama, ba ko wax yu bettee, mu ne ko: kenn mësula dikke lii nga dikke lu may loreef na ko. Donte gaa yooyee doon lor Yónnent sallallahu taala alayhi wa sallama ay yéefar lañu, te gaa yii doon lor sëriñ bi ay jullit lañu. Loolu mën naa nekk ngir sore gi nga xam ne di rawante gi nga xam ne am na ci diggante darajaay lislaam Tax na rawaate googoo def sëriñ bi mu wuuteeg ñoom ba mel ni bokkuñoog sëriñ bi fu ñu nekk, niki ko xaritam bu tedd ba bu baax waxe woon. Kooka nag mooy Cheikh Sidiya radiyallahu anhu, nee na ko: annaasu anka bi waadin yahrahoona bihi wa anta min sha'ni haasi naasi fi waadi. Nit ñi ñëpp ñi ngi ci xur di lagg ci biir xur woowee, yow nag yaa ngi ci waneen xur, yaa nga fa nekk it lu bokkewul ak mbirum nit ñi. Mooy nit ñi kenn warulaa xiyaas ci ñoom ngir bokku leen, bokku leen it nu ngeen nekke. Moom daal nii mu wax rekk la nekke woon, mësula xaritoo mukk wala mu noonoo lu moy ci Yàlla, wala Yàlla moo tax, wala muy ngir Yàlla. Jëfante gi mu jëfante ak bokkam yooyee ci jamono ji ma wax mooy tegtal ba gën a rëy ci muñam gu rëy ga radiyallahu anhu. Daan na toroxlu jëm ci ñoom ndem ŋàññi nañu ko, daan na leen jox ngant, ngantam di leen won ne ñoo am dëgg bu ñu ko yeddee. Daawul foyanteeg ñoom ci benn baat, waxuma laa lu dul moom. Ku ko mas a jubale baat bu naqari it daf daan muñ, du la ko delloo. Daan na taxaw ci seeni aajo kem la jàppandi, daawul denc alal walif leen. Gannaaw bu ca fajee aajo ya mënu la ñàkk ba noppi. Mii mbir nag moo wubbi muñ gañu doon sàkku ci moom gannaaw ak kàllafam, donte la ko jiitu ak muñ la goo xam ne jot na dayob muñ. Loolee kon muy muñ ga jiitu lii ak muñ la goo xam ne dafay jikko ju ko Yàlla binde dëppale koog moom, muy tawfiix, te jóge it ci kàttan ga muy xaroo lañu ko bindaloon ca njëkk, mu jóge ci li aji baax ja jublu woon ci moom. Muñ gën ak mujj di nekk rek ci kaw yéene topp ndigal ak bàyyi ak tere, mu door a doon nag jaamu kese ngir yeyoo tagg wa jóge fa Yàlla, tudd na ak sellam, ak yool ba ñuy sotti ba nga xam ne kenn du ko natt ngir ak bareem, mu tegu ci kaw siraatal mustaqim ëppul yeesul. Nekkoon na muñam gii di muñug ñu maandu ña, mësula mbugal kenn ngir boppam, daan na fayul Yàlla rek, waaye mësula fayul boppam. Ci Yàlla ak pexeem ak kartanam la mas di doyloo, mësula doyloo boppam. Maneelam gii nga xam ne ku mu dajeel te Yàlla tax moo la man, moo doon maqaamaam ci muñug way maandu ñooñee. Dafa mas di wàkkiirlu ci Yàlla rek. Wax na ay bayit ci maanaam lii ca la war a am digganteem ak nit ñi, naka mu waxe woon loolu ca la wéy. Qaalu li yarkan li abwaabi salaatiini taxus jawaa'isa tuxni kulla maa xiini, fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi, wa lastu raadiya xayra al ilmi wa diini, wa lastu axsha wala arju siwa maliki, li annahu jalla yuxniini wa yunjiini, anne ufawwidu ahwaali liman xajasu han xaali anfusihim ajisal masaakiini, aw kayfa yabxasuni hubbal xutaami ila jiwaari man duuruhum rawdu sayaatiini, in kuntu saa xasanin aw kuntu saa watarin daawtu sal ayni summa raa'i wa siini, huwa almuiinu allazi laa shay'a yu'jizuhu, huwa almukawwinu maa saa ayya takwiini, in shaa ta'jiila amrin kaana saa ajalin aw shaa ta'jiilihi yabtax ila xiini, yaa man yaluumu falaa tuksir wa da asali, is lastu min faqdati dunya bi maxsuuni, in kaana aybiya suhdun fi xutaamihimu fa saaka aybun nafiisun laysa yuxsiini. Lii mooy bayit ya mu ne wax nañu ma ne ma jengal jëm ci bunti buur yi, soo ko defee da nga làq ay may yoo xam ne da nga ca woomal jamono bu nekk. Ma ne leen doyloo naa saa boroom te daarloo naa ko, man gërëmuma lu may xam-xam ak diine, te man ba tey ragaluma yaakaaruma it lu may ki ma moom muy Yàlla, ndax Yàlla moom yi dana ma jox am koom te dina ma musalit. Moo na may joyale samay bir jëme ko ci ñoo xam ne lott nañu ci seeni biri bopp ni miskin lotte ci mbiram. Naka ma poñetum àdduna mii di yónnee ba ma jëm ci dëkkaaleeg ñoo xam ne seeni kër dërub saytaane, ndeem damay boroom njàqare wala may boroom aajo, su yi amee man ma ñaan boroom aras mu fajal ma ko, ndax boroom aras mooy kiy dimbalee ka nga xam ne dara du ko lottal, mooy amal lu ko soob ak na ma koy amale. Su ko neexee ci gaawal mbir, mbir ma daldi gaaw lool, su bëggee it moom mbir ma yeex, mbir ma yàgg, mbir ma yeex ba beneene. Moo tax yow mii may yedd, bul baril yedd gii, na nga ba yedd gii nga may yedd, ndax man ñàkk àdduna sax tiitalu ma. Ndeem sama ayib mooy dëddu pañetum àdduna mii, joojee ayib, ayib ju baax la ju sell, duma rusloo. Ak muñam moom sëriñ bi, Yàlla na ko Yàlla gërëm, mooy muñu ña wàkkiirlu ci Yàlla, te seenu muñ ñoom mooy muñ lor ak wéeru ci Yàlla.
Duñu wéeru ci seen bopp wala seen pexe wala seen kartan, ndax moom sëriñ bi kenn mësula lor kenn lu day ni lañu ko lor. Nit ñi lor nañu ko ci seeni làmmiñ te booba moo nekk ci dëgg. Lor nañu ko ci nitam ak ci këram ak ci alalam ya ñu musal, wante mësula mbugal kenn ci joojee ci ñooñee ko daan lor. Mësula fayu it, mësula sàkku ndimbal ci ku dul Yàlla wala mu tawat mbiram ku dul Yàlla. Lu ñu ko lor ci cërub bakkanam mooy lañu ko lor ci boppam. Moom génn na jóge ci cërub boppam, nekkul ci boppam. Tooñ gu ñu ko tooñ du ko lim mu di tooñ, doonte ci kawam la dalit da koy lim muy soppandiku saa boroom mu kawe mi. Ci man rekk la la ko waay mën a def, day wax ne lii dogalub Yàlla la rekk, su neexul woon Yàlla lii du am. Dafa daan xam ne lor daal faw mooy lu jëm ci Yàlla. Loolu moo daan tax Yàlla la daan dimbandikoo ca ña daan lor, ngir aar ak jaamoom ak ngir kawel baatub Yàlla ba. Yónnent sallallahu taala alayhi wa sallama wax na ci ñaanam: yow sama boroom, Yàlla na nga jubal daw sa, na nga leen andi ñu di jullit. Wax na ba tey ne: Yàlla, Yàlla na nga jéggal sama nit ñi, ñoom dañoo xamul rekk. Ñii nit ñaanalu leen ngir mbir moo xam ne Yàlla xam na ko. Amaana Yàlla da koo xamaloon ne ñii daañu tuub ginnaaw lii. Yónneen wax na ci Xuraysin: yow sama boroom, Yàlla na nga def ci seen kaw ay at yoo xam ne dana tiise ni at yónneen ba tudd Yuusufa bekkoor lool. Nekk na ci addis bu wér bu ñu jële ci Omar radiyallahu anhu ci bésu Badar. Addis ba nag di nettali mbirum yónneen alayhi salaatu wasalaam. Omar nee na yónneen bi tàmbali di joor Yàlla, di ko woo ca kaw, di ko wax ne: Yàlla, Yàlla na nga ma teewalal la nga ma daaloon, Yàlla na nga ma jox la nga ma daaloon. Yow sama boroom, mbooloo mi ma àndal ci ñoñ lislaam, suñu alkoo kenn dootu la jaamu ci kaw suuf. Yonent bi di joor, di joor boroomam, di ko woo, tàllal yaari loxoom jëme ko xibla ba mbalaanam wadd jóge ci ñaari mbaggam, ba Seydina Abu Bakrin radiyallahu anhu dikk jàpp làmbaay ga sànni ko ci kaw yaari mbaggam, topp mu saxal ko ca gannaawam. Abu Bakrin ne ko: yow yonnenub Yàlla bi, li ngay jéeb sa boroom doy na, mooy li nga koy ñaan doy na. Naka moom Yàlla dana la jox li nga ko doon ñaan, dana la teewalal li mu la digoon. Def na xame ci mbiram moom yonent sallallahu alayhi wa sallam ak ci waxi Abi Bakrin ne bokk na ci ak ñaan loo xam ne ak mat la ci jaamu Yàlla, ngir su toxlu xam-xamu sunu borom ba ci réyaayu màggam nga moo ko wel lépp. Du caageenuk ragal lu dul moom, du caageenuk xëccoog moom ci àtteem wala dogalam. Naka ñuy jariñoo ci waxi Abu Bakrin radiallahu anhu ak matam gi mu mat ci maqaamam, dëggal gi mu dëggal ak nekkam di njiit ci moom dëggal. Naka Seydina Abu Bakrin Siddiqu dalalul xalaatam ngir ne naka dolli ak xam ci defalug sunu boroom la mu ko daal mu jóge ca moom mu kawe ma, xel mu dal jàpp ko te tiitaange ja yëngalu ko. Lay mbiram daal moo di dëggal ga sax na ci xolam, sax gog tiit mu sosu mi mënu koo yëngal gannaaw ba ko yónneen xabaaree lay xew jëkk bés boobu. Donte lënt na ku dul moom, moom daal mbir mu mën a dugg da koy dolli ak dëggal. Ak dëggal lëf la loo xam ne du wuute ak yeesal ak xeetale, du caageenu yu sew sewaan yi tuut tuutaan di feeñ ci kawam, ndax yooyu yépp ay yëf la yoo xam ne dafay gaar di am di ñàkk am. Ak dëggal bokkul ak soppiku, mooy safaanam. La muy sàkku mooy loo xam ne dafay sax faw bañ a deñ te dëgër këng. Gannaaw ba mu matee, moom Seydina Abu Bakrin moo gën a mat ak way dëggal ñépp. Loolu moo tax moo gën a mat ak dëggal way dëggal ñépp. Loolu moo tax ci loolu la ràññi ko ci kaw keneen ku dul moom. Mbiram moom yonent sallallahu alayhi wa sallama moo di xam. Xam nag day sàkkoo dolliku fàww akub sax, te xam-xamu sunu boroom ya nag du jeex mukk, du wàññiku mukkit, du luy am yemuwaay. Sàkkoo dolliku ci xam-xamub Yàlla mi nga xam ne màgg na dafay waral méngoo gog ragal Yàlla, mooy noteelug Yàlla ci xol. Dafay waralit barik ak fulandik muuraay ga, moom ragal Yàlla ci xolub aalim. Yàlla ne kenn du ragal lu may woy xam ña rekk. Woy xam ña ñooy ragal Yàlla dëgg, ngir ñooy ña xam Yàlla. Yonent sallallahu taala alayhi wa sallam wax na ne man maa leen gën a xam Yàlla, maa leen ko gën a ragalit. Yàlla digle na sàkkoo dolliku ci xam-xam, ndax loolu dana nekk sababas mu dolli ko moom xam-xam boobee ci lu dul ak dog. Melow Seydina Abu Bakrin radiallahu anhu moo gën a mat meloy mboolem ña toppan yonneen ya ca bu jëkk.
Ngir la gën a sori ca lañu doon wut ci ñoom moo di dëggal ci wax ak ci jëf. Wàccuwaay boobee ñooñee amoon ci dëggal, loolee lañu digal jullit ñi ak ñi ragal Yàlla. Moo tax Yàlla digal jullit ñi ñu ànd ak ñu ragal Yàlla. Yàlla wax na te ay waxam mooy dëgg, nee na: yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, na ngeen ragal Yàlla te na ngeen nekk di ànd ak ña dëggal. Noo ngi toll ci xëtum 591. Melow yonnen sallallahu alayhi wa sallama moo gën a mat melow yonnen yi, ngir la mu leen ëpp ab xam-xam ak ragal Yàlla, te ñaan mooy màndargam jaamu Yàlla gu rafet, mooy adresse am, moo taxoon yonnen di ñaan. Su dul loolu kon yonnen sallallahu alayhi wa sallama moo gën a ñeme nit ñépp. Wax na ci moom Ali Ibnu Abi Taalibin, gayndeeg doomi Xaalibin radiyallahu anhu, moo gën a ñeme jàmbaar yépp, yaaram ak kudul yaaram mooy ajam. Nee na moom Aliyun: gis naa sunu bopp kenn nekkul ci nun lu may koo xam ne mi ngi nelaw, lu may yonnen sallallahu taala alayhi wa sallama. Gis naa ko moom mu taxaw ci taatu garab di julli di ñaan ba suba, nelawul moom. Aliyun Ibnu Abi Taalibin radiallahu anhu nee na ba nu nekkee ca bésu Badar, nit ñu teew ci Rasulullahi lañ doon fegoo sunu bopp. Kon noo ngi yem fii ci bàndab juróom-benneel bi ci xëtum 592, di fas yéenoo séentu bàndab juróom-ñaareel bi, insha Allahu.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.